Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaan.
Waaw, bisimilah mina seytaane, bisimilah rahmaani rahim. Gannaaw woon sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, nuyu waa Pikine ñëpp, nuyu tamit sama waa Saab xam ne cosaan yëpp ak suñu coach yi, di nuyu ñëpp daal, di la nuyu yow tamit ak sa kii, di ko nuyu, waaw, nuyu gars yi.
Waaw mbër, tey jii nii nga nekk ci benn classe, gars yi ñu may ñu tuuti. Mbër, nga nekk ci benn classe boo xamante ni tey jii nii nga génn ci ak 9 points, on peut dire que ni point satisfaisant la. Tey jii maanaam démarrage classe bi naka la demee woon ak ba noonu ci door a dugg?
Waaw, dugg nañ si ak coono, génn si tamit. Waaw, di ko sant Yàlla tamit, mënuñu tamit 9 points, Yàlla ñu ko may rek. Waaw, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, di wàcc final.
Tey jii maanaam commencement kii bi ma adversaire yi nga xamante ni jotagoo ko am, yaakaaroon nga ni maanaam duñ ci génn avec la manière?
Waaw, maa leen mun, ñoom ñëpp maa leen mun. Béy guy gi sax maa ko mën. Waaw, ñoom ñëpp maa leen mën, mooy làmb la woon nag. Waaw, mooy la bëre na ak ñoom. Waaw, jàpp leen daan leen, waaw, mooy loolu.
Ba noonu ci dugg sax, ban combat ga maanaam lañ la jox ñëpp tiitoon ci?
Ñëpp tiitoon, ñu ma xamul xanaa ñoo tiit de, ñu ma xamul, waaye ku ma xam moom doo tiit, waaw.
Dund nga ci combat boo xamante ni métti na daal, combat ñaar dem.
Waaw, bëri na.
Comme ban combat?
Ci kalaaf.
Waaw, ci kalaaf.
Maa kii met na Bébé Talla.
Waaw.
Waaw.
Combat boobu mu ngi ñëw ci combat bi tuuti, naka la demee woon noonu?
Làmb la woon rek. Ñu bëre seega nag, nangu woon taxaw, champion mais nangu woon taxaw. Waaw, ma dàq ji ko ba sonn nag. Après si la taxaw bi ñu jàppante, moom tamit sonn na, man sonn naa, mais dese naa man dara. Yeah.
Ndeysaan. Tey jii nga am sa troisième combat, nga amoon maanaam booy boo xamante ni Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar, waaw.
Mu doon booy boo xamante ni booy bu amoon courage la.
Waaw.
Combat boobu noonu suñu booy xawoon na la cee sonal tuuti ci côté.
Naanaa la nag, moo tax bërekat la woon. Te jour woowu noonu xeex indi mu woon, dama ñëwoon pour bëre.
Waaw, gis nañ loolu.
Waaw.
Da nga ñëw diree ko pour jàpp booy.
Waaw.
Mais booy dafa ñëwoon pour xeex.
Waaw, moom dafa ñëwoon pour xeex, jëm ma Juumloo song ma.
déstabiliser.
Moo tax xeexuma, dama ñëw rek jàpp bëre ak moom. Waaw, looloo tax nag mu dóor, mais dóor woon man sentir ma, gars yi ñoo naan dóor na la, dóor na la, mais dóor yooyu man yëguma ko moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais gis ngeen ni booy bi si il n'a pas démérité.
Non, champion la. Waaw, Sey Jàmbaar moom daanaan la. Waaw, jàmbaar la moom. Si kalaaf moo si gën a tuuti, mais moo si gën a doon jàmbaar, jàmbaar la, waaw. Waaw, mooy loolu, jàmbaar la de, mënoo dem ko nangul jàmbaaram.
Tey jii am final yow Bébé Gouy Gui.
Waaw.
Préparation bi ñaata séance nga toll nii actuellement nii?
Instant bi deux séances rek la ñuy def, dañuy xëy, suñu xëyee dem daw, ngoon ñu ñëw contact. Waaw, instant moo pare nañ ba pare quoi, moo tax.
Préparation métti na.
Metti na, waaw, metti na kañ. Waaw, benn yombul préparation mooy yëpp a metti, classe bi, waaw, yëpp a metti.
Nga am adversaire bi mel ni Bébé Gouy Gui. Ñëpp xam nañ maanaam ni mel. Démb seetaan nañ leen yéen ñaar 2S. Dafa mel da nga xaw a xeeb sa adversaire.
Non, xeebu ma ko sax. Damaa xam lu ma liggéey ak lu ma daj, dama ko xam moo tax.
Ci waxin gis nañ suuxee rek naan ko xool ma affaire mën ak yow la mi ñuy wax bay làkk sax nga naan ko su ma demee prince peut-être ma ko foofu na pour déstabiliser.
Tekkal dama prince lépp. Tekkal dama ko tey prince. Waaw, mooy loolu. Non, tekkal na ko rek. Naa ko tekkal après.
Jour ji tey lan lañ nar a xaar ci yow jour ji?
Jour yi di woo waa Pikine ñoo jàppale ma si combat bi. Waaw, dama leen di woo. Yee, dama leen woo, doomu Pikine yi nag laay woo si combat bi, ñëw jàppale ma, taxaw bi. Waaw, feesal stade bi. Waaw, mooy loolu. Journée bi sama journée la, dama war a ñëw feesal stade bu mu fees. Journée bi sama journée la, dama war a ñëw feesal stade ndax final la. Waaw, dama war a ñëw feesal stade bu mu fees, di si woo waa Pikine yëpp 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 yëpp. Invité naa képp kii doomu Pikine si combat bi. Waaw, ñëw jàppale ma, dooleel ma. Waaw, mooy la ma jël final bi incha allah.
Nee nañ bu doon football dañ naan final kenn ni ko joué, dañ koy gagné. Tey jii maanaam dayo bis bi xam nga lu mu laaj.
Doy combat la rek man tamit de. Waaw, combat rek laa ko jàppee, kon yeneen combat yi jàll de. Waaw, ñàkk final ak final sama bakkan laa siy teg. Waaw, dara dum ko may, soxla moo may ma dara.
Ñi nga xeex moom. Arbitre soufflé génn seen diggante am njaay joxal jóg.
Na ñëw ñu rayante, damaa bëgg barki yàlla mu ñëw ñu rayante ma ak moom, ñu rayante dóorante ba ku nekk dem ardo ñëwaat. Ñu soog a bëre, loolu laa bëgg.
Lay wax ni.
Waaw, barki yàlla damaa bëgg mu saf sap, bëgguma lu yomb.
Njaago bi.
Na saf sap. Bébé Gouy Gui dégg na saf sap, bu ñu xeex bëre lépp.
Kon te ñu teg saako xorom foofu noonu ardo.
Non, nañu wut ndox rek, ndoxu géej rek lañuy wut, ndoxu géej rek lañuy sëlmu rek, garaawul. Waaw, mooy loolu, pare naa de.
Pare maanaam am njaay joxal jóg pas bëre.
Dégg pare naa, sama yii toj, sama yii xar, pare naa ko. Daan rek damay daan incha allah. Dégg nga, bakkan bi laa fay teg.
Français bi day génn de.
Bakkan bi laa fiy teg.
Saa yi nag saa xam dam loolu ñu jot a jaar yéen ñaar.
Non.
Ndax ku ne ku la xam xam ne dal la la xamee.
Waaw.
Xam nga wax tuuti def lu bëri.
Waaw.
Loolu la xamee, mais dañoo gis ni combat bi nii maanaam dañ cee wane beneen ëmb la ci xam.
Waaw. Science dama doon dégg mii jàpp gaay moo la di leen ruube, loolu laa bëgg mu def ma ko. Waaw.
La ilaha illallah, moo daa mer de.
Kii déggoo Bébé Gouy Gui, maa ngi yow rek si géew bi. Soo xeexee ma duma la ba nga tëddal sa bopp, soo bëree ma jàpp la daal incha allah. Maa la mun, maa la ëpp doole. Yaa dañ maa yónni yàqamti ma de. Taxawaal waruma, damay dem jëli li ma moom. Maa ko moom final bi incha allah, dama koy dem jëli ji.
Final xam nga lim laaj.
Xam naa lu mu laaj.
Xam nga fu mu la war a yóbbu.
Bu baax lo, bu baax a baax nag.
Xam nga ban côté nga war a duggaat après.
Bu baax, bu baax a baax, xam naa ko bu baax, moo teg barki sëñ Baam sama bakkan laa fay tayle.
Te li ma ci jaaxal mooy démb dégg naa ko ne mi ngi jooy ba léegi ay ronkoñam fareegu ndax géej waaye fan ci ay tolof tolof rek lañ nekkee.
Dañuy jooy jooyaat. Jooy jooyaat, yaa ngi koy dégg. Jooy nañ jooyaat, dañuy jooyaat. Waaw.
Ne ko mbay, ne ko
Waaw, Pikine na xew de, Pikine na xew saa bi nii. Waaw, mooy loolu.
Kër googu ñu doon wax du si teg dara ak sëñ Ba wala géewlu ëmma mafia zéro xalaat bi tous nag ne ko këyitu kër googu ëmma du ko teg ancien yi dañuy Waaye ñu may xaar ba sëñ Bam ñu ñoo xewle, ñoo ko Pikine Guédiawaye la, dër bi la ñu may xaar rek. Te woo ñu ngi woo waa Pikine yëpp, di si woo PS, di si woo boo yëpp, añal kal bi ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Mafia zéro xalaat bi nag ñu ngi si port bi, enjeu yëpp la ñuy raxas ba mu set.
Mais su non violence la ñuy wax.
Non, loolu Thiès.
Ñun nu mu ñëwee
ñooñu lañ koy see lu mu ñëwee rek ñu ànd ak moom. Ñun duñu xalaat de, duñu xalaat ci dara. Mooy mafia zéro xalaat, duñu xalaat ci
dara.
Waaw, dafa leer, mafia zéro xalaat ak waa Kanasu gaa yëpp, waaw, KG.
Promoteur dafa teg bee mag.
Ah.
Promoteur daa teg bee mag.
Waaw, déglu leen.
Ñu dégloo tuuti ah.
Déglu leen.
Promoteur dafa teg bee mag.
Waaw.
Nga tontu ko ci.
Waaw.
Dana ma ko soxla, maa la ko gën a soxla.
Fuuf maa gën a soxla.
Ñu demee noonu.
Sama yaay daa gaañu. Sama rakk yaay laa koy jox ndeyanta. Sama réew yëpp loolu la yóbbu ko maak. Waaw, te incha allahu rabbi, incha allah bi guy dama koy daan jox ko sama yaay ndeyanta mu dem maak ñaanal ma.
Nee na la boo bëggee ñu teg suñuy reliquat man ak yow, mu ne ni kayitu këram lay teg, yow nga ni ko la.
Loolu laa tuuti, dama ne ko suñu kayitu gaale laay teg. Terrain moom lay teg, ñemewul moo tax muy teg ay terrain. Ñemewul moo tax muy teg terrain.
Tey jii
Terrain rek nit.
Mu ngi lay jàkkaarloo.
Nit ni mu koy doyee.
Mu ngi jàkkaarloo yow, loo koy wax? Ban message koy yónnee ci suur ci?
Mu ñëw taxaw dëggal boppam.
Non, moom day taxaw moom. Ala Day taxaw.
Non. Non, du taxaw.
Moom day taxaw.
Ñaari ñetti combat mi yëpp taxawul. Ñetti combat mi paas yëpp taxawul.
Combat bi passé.
Na ñëw ñu taxaw ñu royante, final la, dafa war a neex. Dañoo war a xeex xeex bu metti, bëre. Yow ma daan ko, waaw.
Kii di promoteur Kii di promoteur bi, ban message koy wax?
ñu bëreloo ko, bu xeexee ñu dóor.
Waaw, surtout loolu Makan, waaw. Di kontaan si moom baax a baax, di bég si moom, di ko ñaanal jàmm. Waaw, Makan ak Laat, xam nga, waaw, ndax tey jii moom wax dëgg yaa yore luñ dara, dese luñ dara ñun tam, ñun mbër yi, waaw. Di la ñaanal Yàlla jàmm rek, waaw, Makan ak Laat ak waa groupe ci Gaston Production bi yëpp, waaw, di la ñaanal jàmm. Man moom kontaan naa si ñoom, feer naa si ñoom.
Kàddu yi mujj yi ñu bàyyi la nga dem.
Di woowaat waa Pikine, surtout loolu. Waa Pikine nañ ma doole si combat bi. Soxla naa leen trop trop trop.
Pikine Guédiawaye la.
Pikine Guédiawaye, Pikine ñoo leen mën, xam nga loolu sax. Dégg nga, Pikine suñu booloo, Pikine suñu booloo ñoo mun ñëpp. Dégg nga ma, Pikine suñu booloo ñoo mun ñëpp, waaw. Di encouragé tamit Zogob, waaw. Di ko wax làmb nii la. Di félicité kii Doudou Sané, waaw. Di woo waa Pikine, dama leen di woo, man Pikine laa am, doom Pikine laa, Pikine laa juddoo, Pikine laa yaroo, Pikine laa màggee, sama lépp Pikine la. Yaa nañ ma ñëw taxaw kon si combat bi, soxla naa leen trop, waaw. Di woo tamit gars yi may jàppale, Khalifa Niang, maa ngi koy woo bu baax a baax, ak kii Asmalik Niang, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo tamit kii Baba Niang tamit, waaw, maa ngi koy woo bu baax, ak sama mag Saer, maa ngi koy woo bu baax a baax. Sama waa kër maam tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Tëngéej, waaw. Di woo ay see lébu gi, maa leen di woo bu baax a baax, waaw. Sama kër maam foofu la neex, waaw. Waaw, dango ak waa zéro xalaat tamit maa ngi leen di woo, mafia bu dëgër, waaw. Ak waa KG bi tamit, waaw. Ak waa Kandas tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo Ndiaye Ciss, waaw. Di woo Ndiaye Ciss, di woo tamit professeur, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Ablaye Kane, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo suñu monsieur le maire Ablaye Diop, maa ngi koy woo bu baax a baax, maa ngi koy woo bu baax a baax. Papa Ndiaye tamit maa ngi koy woo. Di woo Pape Aïdara, maa ngi koy woo bu baax a baax tamit si combat bi. Di woo tamit Thiam Iko Taf tamit maa ngi koy woo bu baax a baax. Ak Lanjang, di ñaanal Eumeu Sène ndam si combat bi, ndam lu sedd guy sama tooma. Waaw, mooy loolu, combat la.
Franc fu dugg dafa dugg.
Di ñaanal tamit kii tamit ndam, Mame Balla.
Waaw, ak Boy Jaw ak doomu Looro. Waaw, ak Mbaaye tamit. Waaw, Mbaaye bu ndaw tamit di ko ñaanal ndam. Waaw, di woo waa Taliba Icotaf, maa ngi leen woo bu baax a baax. Ku si mel ni Jéeri Boson, maa ngi koy woo bu baax a baax. Alaaji Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax. Ak Suwa maa ngi leen woo bu baax a baax. Ibulaay maa ngi koy woo, xam nga, di woo ñëpp daal. Di woo tamit sama gaay yi nekk fële na, ku si mel ni ñoom Jazz ak Tafa ak waa jàmm gën, sama gaay yi nekk foofu tamit. Waaw, di leen woo bu baax a baax. Ak Kimbi kii tamit, nu mu tudd, Pimpi. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax, gis naa vidéo. Waaw, koy woo si combat bi, combat am la. Waaw, ay Pikine Dakar ak Soga Door, xam nga, ak Viri Afia. Waaw, ak Rim ji bu ama, maa ngi leen di woo. Ak Babacar Fall. Waaw, mooy loolu, mafia bi. Ibu tamit maa ngi koy woo, sama gaay yi, ñoom Fallou, gaay yëpp. Waaw, mooy loolu, ñoom Pa Aada ak, waaw, di woo Visi tamit, di woo Visi, ah waaw, mu jàpp si combat bi, combat am la. Waaw, di woo tamit Tidiane iPhone. Waaw, Tidiane iPhone maa ngi koy woo, démb rek woo naa ko. Waaw.
Borom marché Waranka.
Waaw, mooy loolu.
Waaw, iPhone yu baax yi.
Waaw, di ko woo bu baax a baax si combat bu ñëw jàppale ma. Waaw, mooy loolu, doomu Pikine la, doomu ginnaaw raay la. Di ñaanal tamit Abdou Mar, mu ngi suñu xel bu baax a baax. Abdou Maane, di ko ñaanal bu baax a baax. Ak sama benn jigéen tamit. Waaw, mooy loolu, jama.
Jaajëf mbër, ñu lay jaajëf.
Ak ñoom Seydou Ba, Marème Naar tamit, Marème Naar fàttewuñu ko.
Ndeysaan.
Suñu xelan si moom chaque jour, Marème Naar. Waaw, ak ñoom Seydou Ba, sama grand yooyu, ñoom coach. Waaw, gaa yëpp daal. Di woo ñëpp. Petit tam fàttewuma. Di woo tamit waa Pikine, waa Pikine dama leen di woowaat, di leen woo, di leen woo. Waaw, mooy loolu, combat bi.
Te di wax gars yi ñu jàppale Dañuy ñëw ba pare, xoolal, kenn du dugg.
sama combat bi, waaw, surtout loolu.
Ñu ñëw buntu stade la ñuy des, ndax bu loo tigee dafa serré. Billaay walaay, mënu ñoo yor moto ba pare jënd essence dem fay parking. Tigee day ser, foog ñu wàññil ñu ko bari. Sëñ Bam, mafia baa ngi nii, ñëpp taxaw di ñu xaar. Billaay walaay.
Waaw, dana góor na xaw mu def si nanga wër na Yàlla, na xaw mu def si nanga, même bu dee dërëm dañ ko koy wecci bii bu pàccee taxaw ñëpp. Guinée Bissau boobu ngay woote, Guinée Bissau ñoo la fa ëpp mboq. Guinée Bissau ñoo ko fa ëpp mboq. Guinée Bissau bu muy woote, man Guinée Bissau laa dëkk, ñoo ko fa ëpp mboq. Waa Casamance, maa ngi leen di woo si combat bi, nga ñëw jàppale Eumeu Junior. Kii champion la, barki borom daaru.
Laq leen.
Billaay walaay, mbaari mbandikol ah lafta leen naa la Eumeu Junior maa koy. Billaay, faasi ta faay fira.